Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mi ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw bi seetlu bi mi ngi jëm ci Cheikh Bara Ndiaye mi ngeen xam rek menn moomu mu jëm ci digganteem ak El Hadji Diouf, maître El Hadji Diouf. Cheikh Bara nag defoon nañ ci benn taxaw seetlu, waxoon ci taxawaayam ci réew mi ak ci analyse yi nga xam ne daf koy def, yoo xamante ni wax dëgg Yàlla gis nañ ne am na fu mu yóbbuwaat nit ñi ci ñu ku nekk yëg ci sa bopp ne war ngaa xam, war ngaa informé wu, ak loo nekk-nekk ci àll ba sori wala loo nekk-nekk rek jàpp ne donga daara nga, dangaa war a xam liy xew, war a informé wu. Loolu liggéey na ci liggéey bu rëy ba tey. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla gën koo taxawu te sàmm ko. Nit yi tamit dëgg-dëgg li mu war a njëkk a xam mooy mu xam boppam. Bu xamee boppam te xam sa bopp mooy nga xam sunu borom. Boo xamee sunu borom dina tax nga mën a xam fi ngay classé nit ñi ak li ngay teg nit ñi. Loolu bokk na ci. Dama gis nag muy def analyse yu am solo, surtout fan yi daf koo def jëmale ko ci El Hadj Diouf. Loolu it ma yëg ne ku ci nekk war ngaa seet sa bopp, surtout journaliste yi sax ñoom laa ci gën a yëg ne wax dëgg Yàlla du information ndekete ñoom ñi ngi koy jox nit ñi dëgg dëgg dëgg. Dafa am information yoo xamante ni sëñ bi nit ki waxtu wu nekk war ngaa seet mbir bu jógee lan nga ci war a jàng ak lan nga ci war a xamee, lan nga ci war a informer nit ñi. Nit ñi daf mel ne information yi journaliste yi joxe daanaka mooy yi nit ñi bokkandoo rek moomandoo, ñun ñëpp ñoo ko moomandoo. Mooy liy xew ca marché ba, liy xew ca kii, lépp nit ñoo xamante ni ñu yóbbu ko auteur jàllale ko, bu leen neexee ñu wàññi ci, bu leen neexee ñu yokk ci. Mais ba Cheikh Bara nag day wuti information bu leer, di am ay sources yu leer, di ko génne ci jamono yoo xamante ni ñu bari dañ koy soxla, xamuñu ko woon. El Hadj Diouf dañoo gis bi nga xamee ne ñu ngi woo Ousmane Sonko mu war a dem wuy ji fële ca tribunal. Journaliste yi bi ñu demee ñun ñëpp ñu gisandoo fa El Hadj Diouf, mu xaw a jaaxal nit ñi, donte Sénégal yi xaw a jaaxal journaliste yi sax ne waaw, El Hadj Diouf lan moo ko war a indi fii, ndax moom du avocat Sonko, avocat Adji Sarr la, mais lan moo ko war a indi ci tribunal bi nii? Nit ñi tamit yàkkamti koo jox micro ngir mu wax ak mu leen di tàllal loxo, di wane ne mi ngi ci biir, di wane ne procès bi xañ na tey lu bari dina leer ci mbiri Adji Sarr ak Sonko. Bi nu dikkee, Cheikh Bara Ndiaye jox nu ci information boo xamante ni ñu bari xamuñu koon. Cheikh Bara Ndiaye ne ñu ne El Hadj Diouf dem na fa. Cheikh Bara ne El Hadj la ko fa yóbbu woon waxu ko Sénégalais yi, te man xam naa ko. Ay journaliste la ko Cheikh Bara di informé de, du sax information bu mu joxe nii rek, mais ay journaliste yu waroon a xam lan la fa El Hadj di wuti ak lan mooy kii. El Hadj, Cheikh Bara ne leen El Hadj Diouf lam fa wuti woon bokkut rek affaire ak Sonko. Moom soxnaam moom lañ fa tuumaal affaire xaalis la fa am problème, mu demoon mu dem ca ci loolu moo ko fa yóbbu woon, te loolu waxu ko Sénégalais bi mu dikkee da leen doon wan ne la yëfi Sonko yi ak yooyu moo ko indeek ak affaire Adji Sarr yeeg yooyu, mais la ko indi woon yëkkati woon du loolu. Loolu la wolof yi di wax ne ndekete nit ki yenn saay mu yor nekk ci bu xesewu jàmbur te moom mi ngi yor bu ne unn boo xamante ni nanguwul kenn ku ko xam di ko nëbb. Ndekete loolu moo ko fi indi. Bi ko Cheikh Bara waxee, journaliste yi bari ca lañ ko xamee. Nga xam ne loo xam journaliste yi ñoo ko waroon a informer nit ñi, moom moo ko informer nit ñi. Te loolu gëstu journaliste la waroon a doon. Journaliste yi dañoo waroon a gëstu El Hadj lan moo ko fi indi. Ndax El Hadj du kii moo ko fa indi, du mu tuddati loo xamante ni du avocat Sonko, du avocat Adji Sarr la mu dikk fa. Dëgg la sax am na ñu ko ci doon jéem di ko ci laaj yooyu naa ko ma fii dafa yaatu, dafa nangam, mais loolu day wane rek ba léegi information ak nin ko war a traité rek topp ko.
Ak Hélas ni muy utiliser journaliste yi, boo waxee kenn mu ne la kooku grand journaliste la, boo waxee keneen mu ne kii. Te Hélas ñaare bu wootee nit ñi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi, ñoo nekk ci fu widdi nii, ñoo nekk rek koo xam ne da ngay déglu information. Hélas day woo journaliste yi ci lu ñàkk fayda loo xamante ni toog di xas ay jàmbur, di wax ci ay nit, di wax kenn nangam. Journaliste yi sax yenn saa yi mu laal seen colloque bii. Gis ngeen li mu wax ci Pape Alé, nangam nangam, wax lu ko ci soob, saaga Barthélemy fii, wax lu ko ci soob, Ousmane Sonko moo rey ñi, Ousmane Sonko nangam. Ñu dikk jox nu loolu, ñu delluwaat. Ñun nag ndekete liñ soxla mooy li Cheikh Bara di gëstu, ñu koy xam. Bi ñu demee, Hélas wax na ne, xam nga Hélas mi ngi wax bi mu woote waate point de presse bi ñu ko laajee ne Ousmane Sonko lam doon wax, Ousmane génnee na man lii laa fa def, laaj yin ma laaj, mu wooteel ngir leeral ne li Ousmane wax du dëgg. Ousmane liñ ko doon laaj, laajuñu ko ay deret, moom tiflilam tiflitam rek wala loxoom fu mu ko teg, buñ ko defee dina mën a xam li nu kii, dina mën a xam lan moo doon problème bi. Moom bu kii yoon rek, bu nu joxoon kiyam rek, li ñuy coow ak diggante ma Adji Sarr jeex na, ndax mbir mi leer na nañ, waaye nanguwu ko. Waaye moom damaa jàpp ne li mu war a gën a ittewoo mu leer mooy lii Cheikh Bara wax ne mbirum soxnaam la, koo xam sa famille la, lu laal sa biir famille la, laal sa biir kër. Loolu kay moo gën a mat a lijjanti mbirum Ousmane Sonko mu leer. Ndax mbirum Ousmane Sonko bu leeree moo amalu ko benn kii, lële leer mooy doon kii ci moom. Cheikh Bara wax nu ko, te loolu ba léegi démentir ko. Journaliste yi bi ñuy def interview, am na ko ci laaj ne ko li la Cheikh Bara Ndiaye wax ak yooyu. Ba tey journaliste yi foofu it kii nan laaj nañ ko ni, waaye ki nga xam ne moo di kii dafa bëlëf foofu, dafa wax ne ah loolu du way na, jàllal, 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 daal dina jàllal, jàllal, nanguwut laaj boobu mu leer. Ba léegi question bi ku delluwaatoon ci kii ba di nga yëg ne El Hadj Diouf tontuwut ci lii. Xanaa moom bu taxawee ne man bokkuma ki nga xam ne day wax rek, yéen bàyyi leen foofu, man damaa ñeme question. Question bi kay na ci tontu, na wax Cheikh Bara li mu wax du dëgg, wala mu ne Cheikh Bara li mu wax dëgg la, wala nangam, mais nanguwut a tontu ci question bi. Te yow bis bu nekk yaa ngi xawi sutura yi ñeneen, secret yun la laaj ak yun la laajut lépp da ngay wax ci nangam. Waaye kay kuy wax leneen, damaa defe ne bu fekkee de avocat bay bëgg information ak bëgg lu mu leeral askan wi, mbirum boppam kay moo war a gën a doon itte ci moom, ndax mbirum Ousmane Sonko ñun askan wi laajunu ko ci moom. Mbirum boppam mële mu am, bu fekkee daa bëgg a joxe information, loola kay mbirum Ousmane Sonko kay lu bari nit ñi xamandoon ko, mbir mi nit ñi bariwul loon xam mooy loolu ko Cheikh Bara wax ne ko mbiram soxnaam moo luubal xaalis, mu leeral nanu loolu mu wax dëgg la wala du dëgg. Ne waxut Cheikh Bara sax waxut ne moo luubal xaalis, waaye ne ci lañ koy toppee, ci la am problème. Cheikh Bara ne xamut moo def, xamut defut, waaye loolu moo ko fa yóbbu woon. Loola nag la nit ñëpp doon xaar. Cheikh Bara waxaat ko daal di ne nii muy sonne ci Macky Sall, yéen da ngeen a xamul lan moo tax El Hadj Diouf di sonne nii ci Macky Sall. El Hadj dafa am luñ ko fi jiyoon ci affaire weela ñu taxawoon ci baar. Loola nag day def ku ko def fii ci bokk ci avocat yi, bu nu noppee mën na laa raje ba doo doon dara. Nee na léegi nag mu tàmbali di contre Macky, Macky nag jël position pour bëgg koo raje. Loolu it leeralu ci, te loolu tamit lu jaroon a leeral. Nee na mi ngi nii ci député yi bi nii ki wër na dëkkoo dëkk, waaye Macky Sall defalu ko dara. Te El Hadj lim ciy sonn di ko défendre di ko kii. Cheikh Bara dolli ci ne man jàpp ma ne bu président Macky Sall ne day bëgg troisième mandat, El Hadj Diouf dina ci wax dara, ndax digganteem ak Macky li ko waral ak li ko sabab mi ngi nii. Te El Hadj moom ku ko tee wax moom, yaakaar naa dem ba ne ko dootoo waxati wala mënatoo liggéeyatoo lii, ndax li mu nuy rayee ak lim ni kii mooy avocat gi mu doon jàpp na ne lu bari moo ko gën a xam sénégalais yi, lu bari moo ca war a wax, sénégalais xamuñu luñ cay wax, lam ca wax mooy dëgg, lam ca kii. Loolu nag jàpp naa ne lu jara kii la. Beneen bi ci des ma jeexal ko, yaakaar naa loot la rek. Waaye Cheikh Bara, bu nu xoolee ci information yi mu nuy jox, yu ci bari ay source lay wax ci ay mbiram sax. Yenn saa yi day tudd ay tournée nangam nangam, nii la demee, nii la demee. Journaliste yi yu ci baree bari sax yenn saa yi dañuy wute ci, ndax bu ñu demee ba journaliste di ko laaj li Cheikh Bara wax ndax dëgg la, tontuwu ko ci benn tontu bu leer. Te loola question boobu waruñu ko woon a dépassé. Te hélas tontu du question ak nan lay laaj rek nga ne demal, demal, avancé, demal, demal, déedéet. Loolu mooy lan? Question bi kay da ngay mën a répondre oui wala non, dëgg la wala du dëgg. Te jàpp li nit ñi gën a jàpp ne li Cheikh Bara wax lépp dëgg la, bu du woon dëgg hélas dal na ci kawam bu yàgg-yàgg, ndax amul kenn ku hélas ji baal Wala mu am bor tontu bu mu war a tontu te tontuwu ko, surtout mu am occasion nag, occasion ba sax ñu laaj ko ci mbir mu jëm foofu mu tëb ko. Wala fii nag dañuy wax ne jéeg ab déeg ab jànj du tee nga góob, xama déeg ab jànj du tee góob sa dugub. Waaye nag xam naa xañ na loola la ko defee. Waaye daal liñ ci bëggoon a wax rek mooy Cheikh Bara vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal na ko fasaaxa, li muy wax nit ñi dina leer. Benn bi ci des, fexe na ba Sénégalais yi di ko dégg, fexe na ba donga daara yi yëgaat seen bopp ne ñoom kat ndekete ci réew mi leen bokk, war na noo am information, war na noo xam ni réew mi doxe, war na noo xam ni tamit lan mooy nit ki ay ku nekk ci réew ndeka waroo tëdd rek di nelaw, boo yeewoo war ngay xam ci lu dox réew mi, lan fan la toll, lan moo xew, nga mën ko di ko séddoo ak di ko partager. Jàpp naa ne li muy xëy di informer wala li ko nit ñi di jariñoo ci ay waxam, dem nañ ba intellectuel yi. Te li ma ciy wax dafa am ñoo xamante ni day wax Cheikh Bara donga daara la, jàngut li muy wax, deful nangam. Jàngu ko mooy lan? Yow jàngu ko ba léegi ñi ko jàng ci moom la ñuy ñëw di jële information wala ñuy xamee ci moom dara lu xew ci réew mi. Analyse yi muy def yi tamit dëgg la, nit kenn du ne du juum, du ne yëpp a baax, mais li ëpp moom baax na, li ëpp baax, li ëpp nag su baaxee dañuy jéggale li ci des rek, ndax wax faaw nag asaka di ca génn. Waaye daal lu mën a am, li ma bëggoon a wax daal mooy Cheikh Bara gàcc nga laama, yàlla na ko Yàlla taxaw, yàlla na ko Yàlla dimbali, ndax kii li la kookee doon wax naa ko dëjaat na ko ci àndam, waaye wax dëgg Yàlla Cheikh Bara moom dëjaat na El Hadj Diouf ci àndam, moom dëjaat na ci àndam. Lii nag bokk na ci lu ma doon seetlu rek di wane ni nit ñi nañ jéem a xam, maanaam mbir yëpp nga xam ko moo gën nga umpale ko, xam ko moo ëppale ko. Moo tax kon Cheikh Bara ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanalaat bu baax, di ko wax nag ne ko nit ñi ñu ngi ci, ñu ngi lay suivre, ñu ngi lay suivre, di ñaan li wax ay wax, yal na la ko Yàlla musal, yal na la ci Yàlla musal fakkastalu yi am ci wax ak njuumte yeeg ak ay wi wax di indi. Li ngay wax daal yal na ci jàmm di njëkk di ca mujj. Li ngay informé yal na ko Yàlla jàllale ci mboolem sénégalais yi ak ñu dul Sénégal. Li moo doonoon taxaw seetlu bi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.